Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Kaddu yi may yëkkati, maa ngi koy jëmale sama bopp, waaye maa ngi koy jëmale ci sama mbokki jullit yépp. Dafa am jaamu Yàlla goo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf cee ñaax jullit ñi, waaye naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax ci xeet wi, te mooy nit ki di bari lu muy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ñaax na ñi gëm Yàlla ci alquran ci ay palaas yu wuute ñuy tudd Yàlla, rawatina ñuy tudd Yàlla tudd gu baree bari, comme nim ñëwee ci suratul Ahzab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu ci sunna ñaax na xeet wi ci ay xadiis yu dul jeex yu bari ngir ñuy tudd Yàlla. Moom yonent alayhi salaatu wassalaam moo doon yilimaanu tuddkati Yàlla yi. Moo tax sunu yaay Aïcha wax ne yonent alayhi salaatu wassalaam da daan tudd Yàlla ci situation bu mën a nekk. Kon yell na ci bépp jullit mu xir ci jaamu Yàlla gii di tudd Yàlla, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafay defal ki nga xamante ne moo koy faral di tudd ak dal ci xol. Ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Te tudd Yàlla googu it day taxa texe ëllëg yowmal qiyaama. Nga xam ne kon sa xol day dal fii ci àdduna, te loolu ak texe la, neexet la goo xam ne fii ci àdduna la ko nit ki di dundee, muy ak texe gu rëy. Waaye ëllëg yowmal qiyaama tim day waral nit ki texe. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñiy texe ëllëg yowmal qiyaama, waaye ñiy texe it fii ci àdduna. Bu ñu xoolee nag xam ne gépp jaamu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu nan lañ cay taxawee. Jaam bi war caa boole ñaar: sellal jaamu ga ngir Yàlla subhanahu wa taala, du ko ca booleeg kenn, du ko ca booleeg lenn, waaye jaamu ga bu koy def mu roy ca sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, defee ko nam ko daan defee, bi maanaa jaamu Yàlla ga tege ci ndigal. Kon sellal gi ak jaamu Yàlla gi tege ci ndigal, tege ci ni ko yonent jàngale alayhi salaatu wassalaam, ci ay waxam wala ci ay jëfam, wala lu ñu wax wala ñu jëf mu bacca, loolu ñaar yooyu mënta ñàkk ci gépp jaamu Yàlla. Kon tudd Yàlla boo koy def, xamal ne yonent lim ñu jàngal ci tudd Yàlla ñaari xaaj la. Tudd Yàlla goo xam ne yonent da koy tënk, tënk gi nag mën na koo tënk ci place, comme booy dugg jàkka li ngay wax, booy dugg ci wanag li ngay wax. Mën na koo tënk it ci waxtu, comme tudd Yàlla yi nit ki di def bu xëyee ak bu gontee ak bu guddee buy tëdd. Tudd Yàlla goo xam ne yonent da koo tënk ci situation bu nit ki di nekk, comme nit ki li muy wax buy tukki, naka noonu nit ki buy génn këram, naka noonu nit ki bu gisee ab noonam, naka noonu nit ki bu këppee ab jëwam ci suuf wala yu mel noonu. Nga xam ne ci situation bi nit ki nekk yonent jàngale ca lu nit ki di wax. Wala tudd Yàlla goo xam ne yonent alayhi salaatu wassalaam da ko tënk ci ab lim bu ca nit ki di def, comme bu jullee ba noppi sàbbal yooyu muy sàbbal Yàlla ak di ko sant ak di ko rëyal moom Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu nit ki tudd Yàlla yi muy def ci bis bi te mu am lim, comme astaghfirullah 100 yoon, laa ilaha illallah 100 yoon, naka noonu subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon, et cetera. Ay tudd Yàlla yoo xam ne yonent da koy tënk ci ab lim. Bu boobaa lim ba ca yonent yoonal ci ndigalal Yàlla, wala boog bam ca jàngale ci ndigalal Yàlla, nga tënku ca palaas ba, ca lim ba, ca waxtu wa. Ñaareelu xaaj bi ay tudd Yàlla yoo xam ne yonent da koo jàngale waaye da koo boyal, comme xadis bi nga xam ne moo mujj ci saxiixul Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaari baata ngi nii yu woyof ci làmmiñ, waaye diis lool ci balance yi yiw ëllëg yowmal qiyaam, ci balance yi nit ki yiwam ëllëg yowmal qiyaama, waaye Yàlla sopp ñaari baat yooyu lool.
Boo boolee ñaari baat yi, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim, nga xam ne wutalu ko ab lim, nga xam ne nit ki moo cay def lu ko soob. Naka noonu albaqiyaatu saalihaat, subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, bu la ci neex nga jiital, bu la ci neex nga mujje, nga xam ne amul lim, moom it nga def ca lu la soob. Bu dee ci ginnaaw julli juróom yi nag, wax nañ ko loolu ci yenn riwaaye yi, bu ci ne danga ci def 25, loolu wéy na ca ya nga xam ne dafa am lim. Kon nga gis ne kon nit ki na sax ci tudd Yàlla yi ñu tënk mu tënku ca, ya ñu boyal mu boyal ko, def ca lu ko soob ak fu mu ko soobee, bañ koo jagleel wala mu tënk ko ci lenn loo xamante ne sharia joxewu ca ndigal. Kon lii bu fekkente ne nit ki sax na ci, day gis ne sharia ci buntu tudd Yàlla wubbi na bunt bi wubbi goo xamante ne nit ki dana ci jariñu ci ñaari côté, mooy yi ñu tënkal palaas ak jamono mu def ko noona, waaye yi ñu boyal loola ci xereñu sharia la bokk, ngir ne am na nit ki fu muy toll du mën a wàññi, bu boobaa mu daldi aw làmmiñam di tooy ci tudd Yàlla yi nga xamante ne kenn tënku ko, dañ koo boyal, mu wax ca lu ko neex, saa yu demee ba sonn ca benn mu jël beneen, et cetera. Lii bu ko nit ki sàlloo di ko def, su xëyee suba yiñ tënk ci suba gi mu def ko ca limiya, yiñ tënk ci ngoon gi mu def ko ca limiya ak ca façon ba, buy tëdd naka noonu, bu yewoo naka noonu, buy dugg ak buy génn, buy tukki, yépp mu sàlloo loolu di ko def, dana yëg ci xolam neexitu jaamu Yàlla ak neexitu gëm Yàlla ak jokkaloo gu muy jokkaloog boroomam subhaanahu wa taala, ci déeyante gu muy déeyanteeg moom, bànneex boo xamante ne kenn mënu koo misaal. Waaye bu demee ba nga xam ne mi ngi ci situation boo xam ne mënul di wàññi, comme muy dawal wataam, mu jàng alquran wala mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul lim, wala muy def baqiyaatu saalihaat amul lim, wala muy wax subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim amul lim, ak yeneen xeeti tudd Yàlla yi nga xamante ne amul lim, saa yu sonnee ci benn mu bàyyi jël beneen. Bu demee ba teew akum xelam muy sàlloo tudd Yàlla yi nga xam ne dafa am lim ci bis bi, lii bu ko defee dana waabale ci aw yiw lu bari, waaye dana ci roy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye bu mu fent mukk genn tudd Yàlla goo xamante ne da koy sàlloo di ko def, wala mu wutal ko ay façon yum koy defee yoo xamante ne ay tënk la yoo xam ne sharia joxewu ca ndigal. Ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam kët li mu jàngale ci bunt bi, nga xam ne situation bu ne da ci daan tudd Yàlla te lépp jàngale na ko alayhi salaatu wassalaam, bu ko ca nit ka royee du am jotu di sos leneen loo xamante ne yonent alayhi salaatu wassalaam jàngalewu ko. Kon Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla lu bari, ndax Yàlla nee na ñooñu préparel na leen, waajalal na leen njëggal ak pay goo xamante ne gu màgg la. Yàlla ñu ko Yàlla defal te defal leen ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.